Des na ci dégg ne ab taalibe du jiitu ab sëriñam. Seydina Jibril foofu taxawaayub kuy jàngale taxaw, waaye taxaw taxawaayub kuy jàngale, te moo ne bi mu noppee de moom lañ tudde kiy jàngale. Xoolal ni mu tooge ci kanamam, xoolal bi muy ñëw ni mu waaje, xoolal ni muy laaje, xoolal buñ ko tontoo ba noppi li muy wax. Teggin yooyu ala kulli xaalin faw ab taalibe sàmmonte ko ngir mu jariñoo li muy jàng. Kon teggin yooyu génnut ci diine. Ñun nag loolu la ñuy tudde ak taalibe ñun murit. Lan moo tax Seydina Jibril jox cër boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Xam na kan mooy yonent bi. Ba ñu àndee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy riñaan, Seydina Jibril fan la yam? Ca Sidratul Muntaha fa la yam. Lum ca weesu sey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a romb foofu moom dem ba ca boromam. Bu la neexee nag nga taawil fi mu toll riñaan gi, waaye baat yi moom loolu lay tekki. Yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla ne fa awxa ila abdihi ma awxa, Yàlla wax yu jaamam ba lamu ko wax yu. Yàlla bu ne maa ko wax yu lama ko wax yu, ku ne xam na ne lam ko wax yu rëy na bëri na. Yonent ban? Yonent bi nga xam ne moo ne addabani rabbi fa ahsana taadibi, sa borom ma yar rafetal sama yar. Te kat Seydina Jibril ma wax ne law taqaddamtu qadra ummulatin laxtaraqt, suma jëmoon ca kanam lu tol ni unmula, muy kuuñu baaraam boobu nga xam ne moom ngay njëkk a jot, kon ma lakk, kon day seey. Kon ku tol noonu wares na ko jox ab cër képp ku laale ci moom te mooy yore wooteem bii di ko jottali. Moo xam da ngay jàngale alquran, moo xam da ngay jàngale xam-xam, moo xam yilimaani jumaa nga, moo xam ab sëriñ nga boo xam ne la nit ki jàng nga koy wan nu mu koy jëfee ak anami jàngale diine yépp ba mu àgg, wares na ko warmal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ne yàq ko ci xeex diine la bokk, te xam ne woyofal ko ci xeex diine la bokk, ci woyofal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, ndax ndawul yonent bi borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi, kenn ku ci nekk ak la nga ca doon. Léegi nag sëriñ bi moom li mu wax mooy cem si jiital fiq ci tasawuf dafa war. Loolu moo ko wax ca muqaddamab Masalikul Jinaan, fa muy xaaje xam-xam ci waxi boroom xam-xam yi, def ko ñaari xaaj, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu wax ne xam-xamu baatin moom mbóot la mu ñu nëbbu. Muy wax ne al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Mu ne yanqasimu dana séddale ko al ilmu xam-xam inda al ulamaa yi fa boroom xam-xam ya, li zahirin ñeel xam-xam bu feeñ bu di aji feeñ, wa batinin ak xam-xam bu di aji nëbbu, sirran mbir mu muy mbóot moom xam-xam boobee di aji nëbbu, kutim moo xam ne nëbbees na ko. Nee na xam-xam boroom xam-xam yi ñaari xaaj lañ ko def, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Zahiruhu al muslixu lil a'mali wal baatinu al muslixu lil axwaali. Nee na zahiruhu lay xam-xamu zahir ba, al muslixu mooy aji yéwénal lil a'mali ñeel ay jëf. Loola mooy fiqh. Jëf yi nan nga koy defare? Jëf yi buñ ko waxee mooy lu mel ni julli, woor, laab, xeet yooyu yi nga xam ne mooy jëfi cër yi. Waaye yemut ci jëfi cër rek, fiqh daa yees na ci jublu jëfi xol. Leeral nañ li ci imam Xasali wax. Des na ci jublu itam jëf yu gën a yaatu jëfi xol. Jëpp jëf rek dugg na ci, moo xam cër a koy def wala xol a koy def wala ruux moo koy def.
Wal baatinul muslixu lil axwaali, nee na wal baatinu xam-xam ba ñuy wax xam-xamu baatin ba, al muslixu mooy aji yéwénal ji lil axwaali ñeel ay mbir. Loolu ay tolluwaay, ay yëg-yëg lay defar, ay melokaan. Aqwaalu nabi moo am ak amalu nabi ak axwaalu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ay waxam, ay jëfam, ay melokaanam, te mooy nim doon dunde Yàlla. Buy jëf, yëg-yëg ba muy àndal, tolluwaay ba muy àndal. Mu ne fa awalun bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir, doxay wooyees na ko bismi tafaquhin, ci turu tafaquh muy fiqh. Wa saani ñaareel ba an waxi takkees na ko anhum jële ca ñoom bi tasawufin, ci tasawuf. Xam-xam bi yéwénal ay jëf mooy fiqh, xam-xam bi yéwénal ay mbir mooy tasawuf. Daal di ca teg ne summata taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Nee na sumata taqdimul fata, topp jiitaluk cem si al fiqh fiqh mu jiital ko ala tasawufin ci tasawuf, wujubuhu ak waram xadin jala feeñ na. Dalul ca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu, yow la ñuy sàkk dimbandikoo ci jaamu gi. Lum jiital foofe, iyyaka na'budu la jiital ci wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima moom la jiital ci siraatal ladina an'amta alayhim. An ta'budallaha moom la jiital ci ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Al islam moom la jiital ci al ihsan ci xadis ba, xadis boobu Seydina Umar ibn al-Khattab moo ko nettali. Neewaana nga dem ci téereb xadis te fekkoo ñu jiital ko ci. Moo tax mu ne la kon cem si jiital fiq ci tasawuf ak waram ci boppam feeñ na. Fama nintama képp koo xam ne dafa askanoo, danga koy xaddam ila ixlaalil awali jëm ci gàntal bu njëkk bi, neenal bu njëkk bi. Koo xam ne feq lay fas yéene bàyyi jàpp ci tasawuf rek. Nee na xelaka dana alku fi dunya ci àdduna bi xukmil ulama ci àtte borom xam-xam yi. Jàngoon nga ca tasawudu sixaar ku lànk ne du jàpp. Jàngoon nga ca tasawudu sixaar ku lànk ne du julli te weddi julli tax. Atte bu mooy dañ koy rey, waaye wax na la kañ lañ koy rey. Buñ demee ba nga xam ne julli xajatu fa, ba lu toll ne rakkaa sax xajatu fa, su boobaa dañ koy rey nga ñoŋale ko lislaam. Waaye nag bu dee da koo gëm moo ab jullit la, des na ko defal li ñuy defal jullit, suul ko fa ñu suul jullit ñi, meraas alalam. Bu dul ab jullit nag kenn du ko defal ci yooyu benn, bu dee da koo weddi. Mu ne waman yakun ko dana nekk dal ixlaale di boromuk neenal bi saani ca ñaareel ba, te mooy lan? Fiq rek ci lay yem te du ci boole tasawuf, te mooy jëf rek lay xam nuñ koy defare, yem ci ay jëf képp te du sellal. Yaxlik kooku dana alku xadan ëllëg bi xukmi dil jalaal ci àtte borom màgg gi. Ñaar yi bokkuñu. Kooku moom sunu borom ay jëflanteeg moom. Kon loolu wane na dayob tasawuf, waaye fiq la ñuy jiital. Moo tax mu ne fa waajibun aji war la xalal xibaari ci jaam ña turra mboolem seen jamhuhuma boole leen ñoom ñaar, fiq ak tasawuf day war la wax de, nga boole leen ñoom ñaar, li koy yanaadul ajra ngir ñoom jaam ñooñu ko boole, li koy yanaadul ngir ñu am al ajra pay ga, pay gu mat sëkk gi mooy nga boole ñaar yi. Wamante faqaha képp koo xam ne nii yem na ci fiq bila tasawuf yi ci lu dul tasawuf, fa du tafassuqin boromuk caay-caay la, sarixin gu di leer, faxari fi xamal loolu. Ki nga xam ne ci fiq rek la yem, boole wu ci tasawuf, kàccoor munta weesu di jëfal Yàlla te la nga koy jëfal sellul. Wa man yakun ku nekk na bi aksi da ci safaanub lii, te mooy ne tasawuf képp ci lay yem, du ca boole fiq, fa innahu naka kooku day amaalu jàngal nañ sha'nahu mbiram ila tazanduxin jëme ci ak naafeq. Noonu lañ koy xaddame. Naafeq munta weesu kenn damay sellal te ne du sellal ay jëf, du jëf.
Kon li muy sellal lum doon? Ay jëf la ñuy sellal wala ay wax wala ay melokaan, waaye sellalu kese amut, faw li ñuy sellal am. Moo tax mu ne ab naafiq la. Mu ne waman jama ku daja boole na li fiqhin ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf, fa huwa kooku alladi mooy ka nga xam ne xoqa yeyaleef na lahu ñeel ko an yu tabax ñu topp ko. Ki boole fiq ak tasawuf kooku mooy Yàlla topp. Ñi ko boolewut nag ñoom dañuy dàq fiq boobu ngir lan? Ñi leen topp gis ne topp nañ ko mat a topp, ñi leen topp gis ne war nañ leen a topp. Waaye lii moom sëriñ bi nee na man waxuma ko. Axraja génne na, ku génne al imaamu Malik, imaam Malik lu mu génne zal xukma bi atte, imaam Malik moo génne atte bi. Moo tax mu ne axraja zal xukma al imaamu Maliku rahimahu, Yàlla na yërëm ko. Ku ko yërëm al maliku ca kanam, radiya anhu, Yàlla na ko gërëm. Kan moo koy gërëm? Al maliku aji moom ji. Lii la Sëriñ Tuubaa wax radiyallaahu taala anhu, delloo na ko itam ci delloo waay bu mat a dellu, muy imaam Malik di imaamu daaril hijra, ki nga xamante ne dundam gépp moo ko nekk imaam ci jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk xam cofeel gëm am ci yonente bi ak weg gëm ko weg, nga xam ne Madinatul Munawwara musu faa soli dàll, Madinatul Munawwara musu faa war daaba, da koy womat ba génn suuf si ndax warmaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana loo xam ci diine lu imaam Malik xamut ci diine? Ana loo xam ci diine lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamut ci diine ba jàngale Seydina Jibril nii nga ne fekk kenn du ko jiital yow ci tasawuf, nga ne nekkul ci Alxuraan? Indil aaya bi, indil xadis bi. Iyyaka na'budu de moo jiitu wa iyyaka nasta'in ci Alxuraan. Ihdina siraatal mustaqim moo jiitu siraatal ladina an'amta alayhim. An ta'budallaha ka annaka tarahu, an ta'buda ji moo jiitu Allah ji dog caa tege, mooy nga jaamu Yàlla ka annaka tarahu ba mel ni yaa ngi koy gis. Kon an ta'budallaha moo jiitu ka annaka tarahu. Kon Sëriñ Tuubaa moom radiyallahu taala anhu li mu wax fii la ko teg. Njëlbeenu téere bi boo ci dikkee wax na la lu ci nekk fu mu ko jëlee, ci ban téere la ko jëlee ak ka wax wax jooja mooy kan. Su ma nee qaala te indi wu ma ki wax, imaam Xasaali ko wax. Ku dul imaam Xasaali su may indi waxam damay indi turam. Kii de wàccoo na ak xam-xam. Léegi sëriñ bi dikk ne wathaani anhum bi tasawufin waayi, nee na xam-xamum ñaareel ba te mooy xam-xamu baatin ba nga xam ne mbóot lay doon, ñu ngi koy takke cim xel xam-xamu tasawuf. Buñ ne mbóot la muñu nëbb, ñu bañ a jël déggin wi yóbbu ko foo xamante ne dañuy jàpp ne nëbb gi lii nu jàppee ak nëbb la. Yàlla du yónnee ci loo xam ne daf ci àtte jaam ñi ba noppi nëbb leen ko. Benn yonent buy ñëw lañ la waxoon nga nëbb ko jaam ñi amut. Kitman bokkul ci melo yonent. Yonent dafa war a am amaana, muy kóolute. Kóolute mooy bañ a yokk, bañ a wàññi, bañ a soppi. Doo yokk liñ la wax, doo ko wàññi, doo ko soppi, doo ñëw ne ci Yàlla. Sëñ bi teg ci ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin, nee na topp jiitaluk cem si fiq ci tasawuf, wujubuhu waruk jiitaluk fiq ci tasawuf xadin jala feeñ na. Fiq moo lay jàngal jaamu Yàlla yi niñ koy defee. Tasawuf moo lay jàngal jaamu Yàlla yi niñ koy sellale. Jaamu Yàlla gi bu jëkkut, bu amut, sellal gi lan ngay sellal? Bu dee sellal gi jiitu li ngay sellal lu mu doon lay laaj. Bu dee sellal gi moom mooy jiitu li ngay sellal lu mu doon. Sellal du jëmm, day gaar. Mi ngi mel ni nga ne mbub mi dafa mboq, daan ne mboq moo war a jiitu mbub mi. Bu mboq ñëwee moom kese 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 fan lay ne? Faw mu tege ci dara loola mboq. Tasawuf mooy sellal. Sellal moom da ngay sellal ay wax, mbaa nga sellal ay jëf, mbaa nga sellal ay melokaan. Loolu mooy sellal. Waaye sellalu kese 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 gu amut lu ñuy sellal, loolu amut ci xel, amut itam ci toxal.
Dama jàpp ne sax li nga waroon a wax kay mooy tasawuf jiitu fiq, kooku moom la aaye indiwut. Donte nag sunu borom subhanahu wa taala dana def ci xolub nit ki ak leer, mu ci xamee li nga xam ne moom la fiq di jàngale, ba noppi leer nga xëcc ko jëme ko ci boromam, ba àndut ak sago ci boromam, ba yu bëree bëri ñu nangul ko ko ngir tolluwaay boobu ñu koy wax majisuub. Majisuub moo ku ñu ba wax ñooyam, ku ñu ba wax du am aw yoon, kuñ doxe ginnaaw ba max ko du am aw yoon wu muy jaar. Kooku des na ko nangul loola, waaye nag tolluwaayam boobee lislaam dafa tere mu wooteel ko. Kaani bii ma daj ci ndab li yàq na sama añ, damay jóg waaye ñëpp dañuy jóg, kooku moom des ko nangu. Am naa yëg-yëgub nit ki taxaw ne am naa yëg-yëgub teg fee sharia, na ko dund moom, waaye saa yoo ko wooteelee lislaam dafa wax ne dañ ko war a dingat, dañ ko war a weddi. Moom mi yëg-yëg-yëg bi, moom mi daj kaani bi ci ndab li na jóg, waaye du ne ñeneen ñi des nañ jóg. Tolluwaay kenn du ko weddi, kenn du ko weddil nit, waaye itam nag bu mu ko wooteel, saa yu ko wooteele rek nar cee woo nit ñi, su boobaa des war taxaw jàkkaarloo ak moom. Kon nit ki mën na yëg leeru Yàlla jiitu ci moom, ginnaaw bi mu dem jàngi muy tasawuf jiitu ci moom. Sëñ bi da caa teg ne faman ila ixlaalil awwalin tama, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Nee na képp koo xamante ne bi dafa askanoo ci neenal bu njëkk bi, faman intama ila ixlaalil awwal day qaddam ila ixlaalil awwali halaka fi dunya bi xukmil ulama, ci atte boroom xam-xam yi dana alku fii ci àdduna. Wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi sil jalaali. Képp koo xam ne nag neenal na tasawuf bëgg a yem ci fekk képp, kooku alkandeem du doon fii, waaye ëllëg lay doon, ndax fii atte xokamaa yi moom dañ koy rey, loolu la ko shariha di atte. Waaye bu dee ëllëg nag ki nga xam ne moo bàyyi tasawuf yam ci jëfi kese jo àndut ak sellal, ku nekk xam na ne kon tasawuf moo féete kaw fiq. Waaye sëñ bi ci jëmmi boppam moom li mu wax mooy fiq la ñuy njëkk a jàng. Summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Waaye lum ca teg, fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalul ajra. Fa waajibun aji war la ala al ibaadi ci jaam ñi, turra mboolem seen, jam'uhuma boole leen ñoom ñaar muy fiq ak tasawuf likay yanaalu ngir ñu am al ajra pay ga. Day war ci jaam ñi kon ñu sàmm seenu alkande fii ci àdduna ba du leen dal, waaye sàmm seen alkande ci alaxira ba du leen dal. Te loolu la leen ko may bokk na ci ñu boole ñaar yi. Mu indi ab arte wax ne wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi. Képp koo xam ne fiqh la jàpp te boole wu ca tasawuf, fa du tafassuqin la, boroomu kàccoore sarixin guddi leer faarifi, xamal loolu kàccoore gu raxut dara. Weesu wut nga ne da ngay jaamu sa borom te ne doo ko sellal, ndax gëm nga Yàlla, doo kaafir, doo yéefar, da ngaa gëm. Waaw, da ngaa gëm sunu borom subhanahu wa taala, moo la tax di jaamu, moo la tax di jàng fiqh, yaa ngi ci diine, tudd nga baati seere yi, kon kenn du la tudde yéefar, faasix lañu ngay tudde su boobaa. Mu ne waman yakun ku dana nekk nag bi aksi da ci safaanub lii, te mooy lan? Jiital tasawuf yam ca képp ne du ca boole fiq, fa innahu ila tazanduqin amalu shanahu, fa innahu naka kooku amalu jàngal nañu shanahu ay mbiram te ila tazanduqin jëmee ci naafiq. Naafiq mun ta weesu nga ne da ngay sellal te doo jëf, ana looy sellal bu boobaa? Shariha ak xaqiqa mi ngi mel ni ab dërëm, kaw gi ak suuf gi. Kaw balaa am daa fekk suuf am, suuf it balaa am daa fekk kaw am, ñoom ñaar tàqaliko wuñu lu dul ci aw tur. Soo demee ca Masalikul Jinaan bii, Sëriñ bi xamal na la nan la ñuy woore ci tasawuf, xamal la nu ñuy woore ci sharia. Xamal na ci téere fiq yi nan la ñuy jàppe, te mooy jàppal cëri njàpp yi ak nan la ñuy jàppe, te mooy dëgg-dëgg la tax ñuy wax am laab. Jàngal na ko ca mu layinu sudur ak yooyu ci cër yi li nga xamante ni bii moom lañ koy tere, ak dëgg-dëgg lan mooy laab mu mag ma, muy almaarifatu billah, muy xam xamee ci Yàlla subhanahu wa taala ak xam sa borom subhanahu wa taala. Te muy tomb yu bari nag yoo xamante ne bari na ku ci wax te boo ko dégloo xam ne xamut ci maarifa dara. Léegi nag mu dëkk ci sirru tawxiid, mbóodu yooyu nga xamante ne moom la sëriñ bi junj ca Masaalikul Jinaan. Moom la wax ne wa amma sirru tawxiid ala wifqi ma dakarna fi bidayati sirr fa idraku sirril muwahhadi sarf mushahadat al xaqi, sarf mushahadat al xaqi jalla wa az bila rasmil iltibaasi wa nahatil ashxaasi bal ru'yatu sifati bi sifa wa ru'yatu dhaati bi dhaat wa ru'yatu nuuri bin nuur wa ru'yatu sirri bi sirr wa ru'yatu huwiyati bil huwiya wa ru'yatu samadiyati bis samadiya wa ru'yatu waxdaaniyati bil waxdaaniya wa ru'yatu fardaniya bil fardaniya wa ru'yatu izzati bil izza wa ru'yatu haybati bil hayba wa ru'yatu kibriyaai bil kibriya wa ru'yatu qidami bil qidam wa ru'yatu baqaa'i bil baqa wa ru'yatu daymumiyati bil daymumiya. 14 xeeti gis Yàllaa ngi nii ci li ñuy wax gis Yàlla subhanahu wa taala. Du ru'yatu zaat, du gis jëmmi Yàlla ji subhanahu wa taala, ay meloom ngay gis. Am na foo xam ne boo ca àggee dootoo gisat dara lu dul moom, loolu lu wér a wér la. Waaye foofa kana fa àgg, ka fay àgg du taxaw mukk di këlli-këlli nit Yàlla yu toll nii, du taxaw mukk di weddi loo xam ne nee na am na ci Alxuraan te saar yi ngay njëkk a jàng ci Alxuraan nee na amul ci Alxuraan te saar yi ngay njëkk a jàng ci Alxuraan boo ci demee fekk ko ca. Li ñu wax xam Yàlla subhanahu wa taala, ndax gis ak xam bokkuñu. Am na juróom benni anam yoo xamante ne bii indi nañ ko, yoo xam ne bu ci nekk juróom benni tomb nekk na ci suufam, muy fanweeri xeeti maarifatu billahi ak juróom benn. Des na xame Yàlla subhanahu wa taala ci ay turam, des na ko xamee ci ay meloom, des na ko xamee ci atteem, des na ko xamee ci waxam, des na ko xamee ci ay jëfam, des na ko xamee ci jëmmam. Juróom benn xeeti maarifa ngi nii yoo xam ne bu ci nekk dana la yóbbu ci beneen ba ca des. Maanaam boo ko xamee ci aw turam dana la may nga xam ko ci aw meloom, dana la xamal aw meloom, aw meloom xamal la ab atteem, ab atteem xamal la ay waxam, ay waxam xamal la ay jëfam, ay jëfam xamal la jëmmam. Benn ngoogu boo xam ne juróom benn tomb ubbeeku na ci suufam. Soo ko xamee ci meloom, aw meloom dana tax nga xamu turam, aw turam dana tax nga xamu atteem, aw atteem dana la xamal ay waxam, ay waxam dana la xamal ay jëfam, ay jëfam xamal la jëfam. Soo ko xamee ci atteem, atte ba dana la xamal tur ya lan lay tekki dëgg-dëgg, dana la xamal tur ya, xamal lay meloom, melo ya xamal lay waxam, wax ja xamal la ay jëfam, jëf ja xamal la jëmmam. Des na ko xamee ci ay waxam, wax ja xamal lay turam, tur ya xamal lay meloom, melo ya xamal lay atteem, atte ya xamal lay ay jëfam, jëf ya xamal la jëmmam. Des na ko xamee ci ay jëfam, jëf ja xamal la ay turam, tur ya xamal la ay meloom, melo ya xamal la ay atteem, atte ya xamal la ay waxam, wax ja xamal la ay jëfam. Des na ko xamee ci jëmmam, mooy bi nga xamante ne bii sunu borom képp ci xam boppam. Dëgg-dëgg xamit kenn ku ko xam ci yii ma wax amut, fi sam xel yam nga ci toll, waaye Yàlla rek xam Yàlla. Kon des na ko xamee ci jëmmam, jëmm ja xamal lay turam, tur ya xamal lay melo, melo ya xamal lay atteem, atte ya xamal lay waxam, wax ja xamal lay jëfam. Muy fanweeri at tomb ak juróom benn yoo xam ne bu ci nekk xeetu maarifa billahi boo xamante ne bu ci nekk am nay màndarga, am na ay xam-xam, am na ay njariñ, am na ay mbóot. Lii ki ko dajale la ñuy tudde aarif billah. Léegi nag loolu mooy maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi radiallahu taala anhu daf laa wax ca Masalik ne la wa in takum mubtadi an Fan nafyu awla ma'a ta'dimi yaa uxayyu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu. Wa in takun soo nekkee yow mubtadi an di aji tàmbali, nga xam da ngay doog a sóobu, fan nafyu dàq ma'a ta'dimi ànd ak màggal awla moo gën a yell bika ci yow, ca suuf ngay dem yaa uxayyu yow sama mbokk. Da ngay boole dàq ak saxal te mooy màggal. Saa soo xamee ne nag yaa ngi dàq, na nga xam ne ba léegi li ngay dàq mi ngi ci sa kanam, kon demagoo yow. Boo gisatu dara, Allahu rek ci nga war a yem. Dana la ko leeral ci suuf. Moo tax mu ne la looy dàq ak saxal bi laa ilaha illa allahu. Da nga ne laa ilaha amul benn buur, dàq nga illa allahu budul Yàlla. Ndax lan? Da ngaa tàggoogut yow ak di gis ne am na leneen lu dul Yàlla. Saa yoo tàggoog moom, moo tax mu ne la wun muntahi aji daytal ji muxtasirun aji gàttañ lu la billahu. Kon laa ilaha illallah ab tàmbali la. Am na benn nit Yàlla boo xam sax dañ ko wax ne lu tax Allah Allah ngay wax, mu ne bu ma nee laa ilaha faatu dikkal ma foofu lu ma wax dama bokkaale. Kon illallahu ji, laa ilaha illallahu ji li ma koy xaaje Allah rek laay wax. Moom la sëriñ bi ne wa kashfuna asrarahu laysa yaliq huna li kawni sirrihi bahran amiq. Nee na wa kashfuna sunu wuññi asrarahu ay mbootam, tekkiwul am mbootam, laysa yaliq du yell huna fii li kawni sirrihi ngir nekkuk mbootam ma, mboot moomu mën a doon ci ay mbootam, baxaran di géej amiq gu di xóot. Léegi nag nañ dikk ci ku ko bëgg a wuññi, mu ne faman yurid kashfa alladi tadammana yutalliqi dunya talaqan bayina. Bii charte nag mooy li manqué ñu bëri. Dane faman yurid ku dana nam kashfa alladi wuññi la nga xam ne tadammana lamboo na ko, yutalliqi day fase addunya àdduna talaqan am passé bayina mu di leer nañ. Kan moo fase àdduna? Ko àdduna fase kay moo bëri, waaye passé àdduna passé mu wér, boo bëggee wuññi la nga xam ne moom la laa ilaha illallah muhammadur Rasulullah lamboo, yu talixi dunya talaaxan bayina la wax, day fase àdduna passé mu leer. Asraruhu axfa min an tuktaba fi saxifatin li kulli di tasarrufi. Boroom xam-xami tasarrufi ñi nga xam ne am nañu sañ-sañ ba mën a soppax ndiku ci te mu dëppoo ak coobareel sunu borom, ñoo ñii dey wax nañu ne ay mbootam nëbbu na ba gën a nëbbu ci ñu di ko bind. Maanaam mënee su ko bind la la bëgg a wax rek, ndax roqi gu mu roqe nit mënut a dal ci ab téere ñu bind ko ci mu jàng ko xamal ko boppam mënut a nekk. Ba li fi ne innaha naka moom tunaalu dees na ko amee, am la wax de, bil muqaabala ci jàkkaarloo, wa bil mushafahati ak ci tuñante, mooy ñuy wax ngay baamu na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam defaloon Seydina Ali karamallahu wajha. Laal mujaadala waxuma nag werante dees ko ci amee. Benn anam guñ koy amee ngi noonu, nga jàkkaarloo akub sëriñ mu jox la ko, wax ngay wax ba nga xam ko. Dees na ko ci di amee nag, tekkiwul kenn du ko amee lu dul ci lii. Tunaalu mooy dees na ko ci amee, kon dees na ko amee ci leneen. Balli fi ne innaha naka moom tunaalu dees na ko amee bil muqaabala la wax, wa bil mushafahati laal mujaadala. Tunaalu dees na ko amee bi taslimi, ci jébbal Yàlla sa bopp te jaarale ko ci waasita, mooy joxe sa bopp te Yàlla tax, bàyyee ko ki nga ko bàyyee, ki nga ko jox. Taslim googu wal mujahada day ànd ak jihaat ak sa bakkan. Ku jihaat ak bakkanam du wax lu amut, du wuti taalibe. Saa yu sëriñ jógee di campagne ay taalibe ngir ñu jébbalu ci moom, na la leer ne kooku bakkanam ko moom ba léegi. Kooku moom laa ilaaha illallaah la war a jàpp, ndax gis na ne am na beneen Yàlla budut Yàlla, ndax ba léegi mi ngi gis lu dul Yàlla, bakkanam a ngi wéy di ko yilif. Laabil mu naakarit des ko amee ci weddente wal mu baaxada ak sorente. Koo gis foo ko fekk muy werante ci Yàlla, xamal ne pas-pas bu soriwut. As ndaw sax ku ko bëgg doo ko waxtaane fenn, da nga koy nëbb. Boo fay dem guddi nga fay dem, téere yaa ko jàngalee noonu de. Lii may wax ci tasawuf. Tunaalu bi ixtilaafi nafsin wa hawa laa bis diraa'i kulli man sabqan hawa. Des na ko amee ci wuuteeg bakkan. Tunaalu des na ko amee bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg bakkan wa hawa ak bànneex. Laa deefu ko amee de bis diraa'i kulli man ci xeeb képp koo xam ne xawa làq na sabqan ak jiitu. Ku taxaw naan Serigne Touba wax na nangam ak nangam ba noppi teg ca wax jooju, xam nga ne boo nee aarif nga, xamoo luy maarifa.
Des na ko amee ci wuuteeg bakkan ak wuuteeg bànneex, waaye du xeeb gaa ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Ñooñu dañ leen war a jaajëfal, sant leen, ñooñu xàllal yoon wi ba ñu mën cee jaar. Imaam Abu Xanifa radiyallahu taala anhu dafa wax ne al fiqhu maarifatu nafsi ma laha wa ma alayha. Fiq mooy xam bakkan lim war a def ak li mu am, àqam ak àq ji ko war. Imaam Shafii dane huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyati al amaliyati al muktasabi min adillatiha tafsiliya. Moom mi ngi ko firee nii nga xam ne noonu la ko ñu mujj ñi déggee, te mooy xam attey shari'a yi nga xam ne dañ koy jëfee te fàggoo ko ci ay tegtal yoo xam ne dañ koo teqale. Léegi nag kon ginnaaw mooy xam-xamu shari'a, nañ xool alquranul karim ndax jiitalut shari'a ci xaqiqa. Ndax lan mooy shari'a? Fatihatul kitaab nga xam ne kuy julli da nga ko jàng ay yoon yoon ci julli gi, boo ca delloo te ginnaaw ne nga nekkul ci alquran, sunu borom subhanahu wa taala de ma nga fay jàngale iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka yow dong, na'budu la ñuy jaamu, loolu mooy shari'a, moom la jiital doog caa teg wa iyyaka yow dong nasta'inu la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi, maanaam mënuñu laa jaamu li fekk dimbale woonu, loolu mooy xaqiqa. Ñaar yi ban la ci jiital foofu? Iyyaka yow dong, loolu mooy tawxid, na'budu mooy fiqh, wa iyyaka nasta'inu mooy tasawuf. Moo tax mu ne ko ihdina siraatal mustaqima, na nga nu gindi yoon wu jub wi. Yoon wu jub wi mooy wan? Mooy shari'a. Siraatal ladina an'amta alayhim, tasawufa googu muy yoonu ñi nga xam ne xéewale nga leen, xayril maghdubi alayhim wala dallin. Nga dellu ci xadis bi nga xam ne moom la Seydina Jibril dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko laaj, te Seydina Umar ibn al-Khattab nettali ko. Xadis boobu néewaana nga dem sax ci téereb xadis te fekkoo ne moom la ñuy ubbee téere ba. Bam koy wax moom Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam, alayhi wa ala nabiyina salaatu wasalaam, yaa Muhammad axbirni anil islam, ne ko yow Muhammad xibaar ma l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci lam ko ci wax. Qaala axbirni anil iman, mu ne ko xibaar ma liimaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci lam ko ci wax. Qaala fa axbirni anil ihsaan, moom la mujje, nanga ma xibaar lan mooy ihsaan, mooy lii ñuy wax tasawuf. Lum ca teg, qaala fa axbirni ani saa, nanga ma xibaar lan mooy bis penc. Képp kuy suufi faw nga bàyyi xel bis booba. Donte nag bis bi bari na ay déggin ci ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw. Bu la neexee nga jàpp ne bis bi tey la, yaa ngi ci. Loolu yëg-yëg la boo xamante ne nit ki bu demee ba àgg fa, la muy gëm moom mooy bis pencam taxaw na, moom tayam lay jàppe bis penc. Lu ko raw ci lu baax mu jàpp ne deena, lu mu def ci lu baax jàpp ne mi ngi dund. Bu yëgee coono jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu yëgee xiif jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu yëgee mar jàpp ne ñu ngi koy xisaab, bu defee lu baax jàpp ne tàbbi na àjjana. Diggante yooyu nit ki mën na cee teewlu yawmal xiyaamam ba nga xam ne saa su nekk da ciy xisaab boppam, di gis ne génnee nañ ko ci àdduna, yóbbu nañ ko barsàq, yóbbu nañ ko ci sawara, génnee nañ ko fa, ràmm nañ ko, dugal nañ ko àjjana. Loolu lépp mën nay dund moom ba teg ko ci kanamam ngir jàppale ko boppam. Aw yoon la woo xam ne ku ca jaar mën ngaa dem ba àgg foofu. Léegi nag bi mu noppee nii mu tegalee laaj yi, lislaam la njëkk a laaj, teg ci liimaan, dog cee teg lexsaan. Summa qaala yaa Umar atadri man saa'il. Lii may wax mi ngi ci saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yow Umar, ndax xam nga kii laaj? Qultu allahu wa rasuluhu alam. Ma ne ko Yàllaa ko yonent ma gën a xam. Qaala fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Mu ne leen moom moomu day Jibril la, da leen a dikkal di leen xamal seen diine. Jibril nii la tërale laaj yi, nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tërale.
Kii xamle diine ndax dana jiital lu ñu war a mujje, wala ndax dana mujje lu ñu waroon a jiital? Te kat yonent bi dana def leen di xamal seen diine. Kon diine mooy al islaamu ak al imaanu ak al ihsaanu, ñett yii bu ci génn rek borom yorut diine ju mat. Sëriñ bi moom radiyallahu taala anhu la mu wax ca muqaddamab Masalikul Jinaan dafa indi xeeti xam-xam yi nga xam ne am na, muy xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Mu wax ne xam-xam ñaari xeeti xam-xam la ci li boroom xam-xam yi wax, mooy day seddali ko ñaari xeeti xam-xam, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin boobee di mbóot mu ñu nëbb. Mbóot mu ñu nëbb nag buñ ko waxee tekkiwul moo xam ne kenn du ko xam. Nëbb ga mooy dafa am boroom, seeni boroom buñ ca agsee ñoom danañ ko xam. Ndax xam dafa am ñoo xam ne kaw gi rek la ñuy xam, am ñoo xam ne biir ga la ñuy xam, am ñoo xam ne biir biir ga la ñuy xam. Xam-xam boo gis am na baatin, baatin ba am baatin, baatin ba am baatin, kenn ku ci nekk ak fa nga ca yem. Zahiruhu nee na xam-xam ba di feeñ, al muslih mooy aji yéwénal lil amali ñeel ay jëf. Jëf bu yéwénee sell sunu borom nangu ko. Kon boobu xam-xam képp du doy, ndax jëf day yéwén te mooy tege ci sunna, bu ko defee sell doog a dikk ñu doog ko nangu. Wal baatinu xam-xam ba di xam-xamu baatin te mooy ba biire ba ñuy wax al baatin, al muslihu mooy aji yéwénal lil axwaali ñeel ay mbir, ay tolluwaay, ay melokaan. Mooy xam-xam bi nga xamante ne mbir ma lay yéwénal, muy solos jëf ja, te mooy day tax jëf ji ñu nangu ko, mooy day xamle nu ñuy sellale jëf. Moom la la Alxuraan di wax ne képp koo xam ne yaakaar na dana daje ak boroomam na jëf-jëf ju baax te bu mbokkaale ak Yàlla dara. Loolu la la sëriñ bi wax boo demee ca njëlbeenu Masaalikul Jinaan, ma ngi feex ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp koo xam ne dana yaakaar ne dana daje ak boroomam, falyamal amalan salihan, na jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax mooy jëf ju tege ci sunna. Wala yushrik, bu mu boole ahadan kenn bi ibadati rabbihi ci jaamuk boroomam gi. Jaamu gi muy jaamu Yàlla bu mu ca boole kenn, mooy ne jëf ju sell, bu mu ca bokkaale. Ñaari sart yooyu mooy sart yi tax ñu nangu jëf. Jëf kenn du ko nangu li fekk ñaari sart yooyu dajewuñ ci. Moom la la sëriñ bi jàngal nag fii. Mu ne la fa awalun bu njëkk ba doxi woyees na ko bismi tafaquhin ci tur fiqh. Fiqh mooy lan? Mooy ak dégg, loolu la baat bi di tekki. Soo demee ci Arraghib al Asfahani dafa wax ne al fiqhu huwa tawassulu ila ilmin ghaibin bi ilmin shahidin fa huwa axassu min al ilm bi ahkaami sharia. Yuqaalu faqiha rajulu faqahatan ida saara faqihan wa faqiha ay fahima fiqhan wa faqihahu ay fahimahu wa tafaqaha ida talabahu fa taxassasa bi qaala li yatafaqahu fi ddin. Nee na al fiqhu mooy lan? Xam-xam bi teew nga sukkandiku ci àgg ci xam-xam bi teewut bi fàddu. Nee na moo gën a jagoo ci baatub ilma, ilma moo ko gën a yaatu, mooy xam baati shari attey sharia yi. Buñ nee diw dégg na te mooy faqiha, mooy ne mujj na doon ab faqih, te mooy dégg doon na ku amuk dégg. Moo tax baatub faqiha suñ ko waxee wala tafaqaha, tafaqaha ci boppam mooy ne topp na fiq bam doon ak jagleem. Moo tax fi'lu mudaari li ci ëpp wala boog ñëw na ci Alxuraan lu bëree bëri boo xam ne ci seexatu fi'lu mudaari la ñëw, nga xam ne lu ñuy dégg la ak a déggaat. Boo xoolee imaam Alxasanul Basri dafa wax ne innamal faqihu al mu'ridu an dunya az-zahidu fi l axira al basiru bi uyubi nafsi.
Nee na kii faqih moom mooy ki wan ginnaaw àdduna, ki dëddu àllaaxira. Ndax àllaaxira am na ñoo xamante ne dañoo jàpp ne ab jaam la ni ñoom, kon borom àllaaxira lañ war a dégmal. Al basiru bi bi nafsi mooy ki nga xam day gis ay boppam. Imaam Abu Xanifa ne al fiqhu maarifatu nafsi ma laha wa ma alayha. Nee na fiqh mooy bakkan bi xam lam moom ak la ko war. Imaam Shafi wax ne huwa al ilmu bil ahkaami shar'iyyati al amaliya al muktasabi min adillatiha tafsiliya. Nee na fiqh mooy xam atte yi nga xam ne atte shariha yi ñuy jëfe la, teñ di ko fàggoo ci ay tegtalam yi nga xam ne ko jóg teqantal la, tegtal yi nga xam ne dañ ko teqantal, du ay foro, ay usul, ay foro la. Kon loolu mooy fiqh. Kon ñu koy wax rek ne sëriñ bi radiallahu taala anhu day moo wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan: wa mata taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi dil jalali, fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi dha fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu maliku rahimahu radiya anhu al maliku. Moo waxal boppam ne kon cem si ci boppam ak jiitalam fiqh ci tasawuf, loolu war bi war teef gi doon gim doon lu war lu leer naññ la. Kon képp koo xam ne dafa askanoo ci neenal bu njëkk bii di fiqh dana alku ci àdduna ci atte borom xam-xam yi. Koo xam ne dafa neenal bu ñaareel bii di tasawuf yam ci fiqh rek dana alku ëllëg ci atte borom màgg gi mu Yàlla. Loolu da nga ci dégg ne tasawuf moo gën a tedd fiqh, waaye fiqh la ñuy jiital. Boo demee ci xadiisub Jibril ba, lislaam, liimaan, lixsaan la laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lixsaan la mujjee muy tasawuf. Soo demee ci aaya bi ma waxoon ci fatihatul kitab, iyyaka na'budu moo jiitu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu moo jiitu yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi. Moo tax mu ne fa waajibuna alal ibaadi turra jamahuhuma likay yanaalul ajra. War na ci jaam ñi ñoom ñëpp ñu boole ñaar yi, muy fiq ak tasawuf, ngir lan? Likay yanaalul ajra, ngir ñu am ak pay. Lii may wax boo demee ca Ibnu Ashir, téere ba ñetti xaaj la ko def. Tawxiid la njëkke, teg ca fiq, mujj tasawuf. Soo demee ca Risaala bu Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, ñetti xaaj la ko def. Njëlbeen ga tawxiid la, digg ba fiq la, mujj ga di tasawuf. Mboolem téere bu ñu bind ci fiq wala téere xadis, nii lañ toftalee diine lislaam. Ñetti xaaj lañ ko def. Xaaj bu njëkk ba mooy tawxiid, xaajum ñaareel ba mooy fiqh, xaajum ñetteel ba di tasawuf. Baabul ihsaani la ñuy mujjee ci téere yi. Moo tax soo demee ci tasawudu saxaar, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Soo demee ci tasawudu shubaan, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Moo tax mu wax la fii ne la képp koo xamante ne bii dafa yam ci fiq képp te boolewu ci tasawuf, gis nga wa man tafaqaha, baatu fiq la jiital bila tasawuf yi doog a dikk ci tasawuf. Fa du tafassuqin sarixin faarifi. Wa man yakun bi aksi da, képp ku nekk ci safaanub lii te mooy jàpp tasawuf képp bàyyi fiq, fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu. Fa innahu naka kooku amalu jàngal nañ sha'nahu mbiram ila tasanduqin jëme ci naafeq. Ab naafeq la ndax nee na day sellal te du jëf. Jëf la ñuy sellal waaye sellal képp du dem te àndut ak lu ñuy sellal. Benn nga sellal ay wax, maa nga sellal ay jëf, maa nga sellal aw melokaan te mooy sa xaal. Waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yutama. Képp koo xam ne daa boole tasawuf ak fiq, fiq ak tasawuf, ba tey fiq lay jiital teg ci tasawuf, fa huwa alladi xuqa lahu an yutama, koo kii mooy ki ñu yayal ñu topp ko. Lii nag mu wax daf ne axraja dal xukmal imaamu maliku.
Axraja génn na al imaamu Malik, imaam Malik moo génn. Lan la génn? Al zal xukma bi àtte. Imaam Malik ci boppam moo génne loolu. Rahimahu, yàlla na yërëm ko, al maliku aji moom ji, radiya, yàlla na gërëm, xanhu ci moom, al maliku aji moom ji. Mu boole leen benn baat bi muy rahimahu radiya anhu al maliku. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, lii mu wax, ki ko wax muy imaam Malik, mooy imaamu daaril hijra, mooy yilimaani madinatul munawwara. Li mu dund bëri na lool, te mooy jiite ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jàngale xam-xam ba nam wuy jee sunu borom, kenn musu koo diingat ci dara. Mu ànd ak teggin yu mat sëkk yum jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu daan jàngale ay waxam day sol yëre yu yees, taal cuuraay ba noppi, fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom, te kenn du wax ci kanamam. Imam Malik moom dox na dajeeg nit kooku laaj ko ab xadis, mu ne ko su ma yoroon ab yar de dama lay caw. Wax yonent bi la ñuy laaj ci mbedd. Foofu la tegoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madinatul Munawwara musu faa sol daal, musu faa war daaba, da koy womat ba génn Madina, ndax wormal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk ci suuf Madina. Loolu nag buñ ko waxee waxin la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ak ruuxam ëppante naag suuf di ko denc, suuf ak asamaan yooyu yëpp ëppante na ñoom mu di ko denc, ndax ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci leeram ci la sunu borom bind mbindeef yëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko imam Malik tegoon. Kon imam Malik moomu dara jarul ko waxal diine l'islam du demul noonu, rawatina nag lii am cëslaay loo xamante ne wér na cëng, mooy alquran di fatihatul kitab wax ko, hadisub Seydina Jibril wax ko, imam Malik wax ko, bokk ci ulama ahli sunnati wal jamaa. Léegi nag da nga ñuy wax yow yaay kan ba nga xam ne sa wax ji mën naa teppi ñaari wax yooyu, te nga indil nu aaya bi ko weddi ci alquranul karim. Bu fekkee da ngaa juum nag, bu la dara jaral nga toog ne cell bañ a ji ma jubbanti wax ji nga wax, ndax am na ñu la doyloo ñoo xamante ne loo wax ci lislaam di gëm nañ ko, te dara jarul ci kaw suuf waxal diine lislaam lu mu waxut, ndax mooy yàlla day nii la tërali diine ci fatwa muy gàggante. Saxaaba yi ragaloon nañ ko lool. Koo ci masaan laaj am masala, xar kanam bi day ñëkk ngir ragal rek waxal yàlla loo xam ne waxu ko, ndax saa yoo waxee ci diine mooy yàlla lii la wax, lii la ca wax ne nañ ko ca def, lii la wax ne nañ ko ca doxe. Kon ki doon wax yow mooy Mouhamadul Mokhtar Faye, dëkk Touba Mawaahibu Naafi, pàkki dongay Serigne Saliou, te ki Serigne Mountakha yabaloon Daaru Siise. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.